Yow la mooy sa problème?
Problème mu
Yow da nga yaakaar daal téer yow macc sa tuñ la baraaye ñëw toog ataaya ji di ma xel yow loolu mooy sa rôle yow kon nga yaakaar ah.
Nga bëri li ngay coow trop nag, nga bëri li ngay coow trop.
Jàppee ko noonu rek, su fekkee noonu nga nar a dundee métier bi moom tous doo ko ci am.
Fajar gi ñu ngi ñëw, yow julli gi yow yegg seeguñu sax ngay coow fajar gi, fajar gi, fajar gi loo coow fajar gi.
Fii mooy fajar 9 heures. Waaw, 9 heures mooy sa fajar, baax na, 9 heures mooy sa fajar, ok, c'est bon, baax na, nekkee ko noonu rek. Soo ko nekkee ko noonu rek nga xool ba xam di nga ci am dara. Métier moom tous doo ko ci am.
Amul dara, doo ci am dara, fajar gi ngay coow di am sa bopp.
Lii de mën nga ko tàggasante. Waaw, ñaanu patron moom doo ko am mukk.
Bu yaboo dañ dee.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va?
Ci loo nee jag?
Maa ngi nii.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Ça va, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Ça va?
Sa waa sant rek.
Ana sama ñaw bi ma pare na?
Waa ñoom bi nag xoola daanaka pare na.
Yow depuis 3 semaines ma jox la sama ñaw, mënoo fexe ba mu pare.
Non, xam nga temps yi délestage yi la. Courant bi réglé wul.
Non, yow. Yow da nga xam nan laa yàkkamtee ñaw bi.
Non, xam nga man comprendre naa, man su ma sañoon tey ku ñëw fii ma ñawal la nga dem.
Déedéet, man damaa bàyyi tailleur yi yëpp ñëw si yow.
Mais instant bi may wax ak yow nii yow,
Kon nag sama kii su ma la ko joxee da nga kaa war a kii defar balaa mooy kii.
non, li nga wax yëpp dëgg la. Mi ngi nii laaj ko.
Ah tamit.
Temps yii passé sama nijaay gaañu, ma demoon ci jokkul parce que def naa fa lu mat semaine parce que lépp maa yoroon lépp. Ma ñëwaat ak délestage bi nii, xam ne loolu mënul kii.
Ba léegi bi ma la joxee ñaw bi nga xam ne mënoo ko ñaw, mënoon nga ma koo wax parce que dama kaa soxla.
Non, yow sama nit nga te xam nga yow bëgguma li nga dama toogal rek su ma expliqué da ngay toog rek yow.
Déedéet, du ma toog parce que daa am leneen lu ma war a doxee.
Fini ay finition moo ci des, toogal ma àggali ko jox la si ñëw, loolu koy yomb na. Toogal nii, kaay toog nii, kaay toog, loolu kay maa la ko wax, yow damay àggali yow sama nit nga, da ngaa bàyyi ñëpp jàpp ma.
Ah, yenn yi moom war nga koo bàyyi.
Waaye yow yow sax xam nga ni yow man yow li ma lay ñawal mënu du ma ko ñawal keneen.
Yenn yi moom war nga koo bàyyi.
Voilà, yow kay maa la wax loolu, yow toogal rek, ay quelques finition rek ci des laal rek mu ñëw. Waaye maa ngi tuuti rek. Booy gaawal ci loo bi xel ko rek. Yow sama nit nga, bàyyil ma eggali la ko léegi jox la.
Loolu moom
Xam nga yow da ngaa bokk ci man.
loolu xam naa ko.
Booy gaawal xel ak ci yaakaar yi. Ah, fii baraada da nga mën a baaral trop, lépp la ngay baaral.
Mbaa ñaw bi
Non yii yow dama lay beral loxo, da ngaa bàyyi ñëpp jàpp ma, dama lay beral loxo moom doo ci xel daal.
Laa ilaaha illallah. Waaye lii moom baa jàmm. Yow ma ne la raam bi yëpp laa fiy fekk.
Soxna si dalal.
Ma ne sama yére baa pare na. Sama yére pare na wala pare ko?
Non, damay bàyyi ma expliquer la.
Waa gaawal.
Xam nga instant bii ñun dañoo dama man dama jóge ci ay problème yu bari, am naa fi ay décès, en plus gis nga délestage bi.
Bu reyati sa maam rek yow.
Non, sama maam gaañul, sama nijaay gaañu.
Ah ok.
Mais te maanaam man lépp maa ko yore woon, lépp maa ko yore woon. Kon faaw ma assister xale yi.
Dëgg la kay.
Waaw, loolu moo taxoon te ak en plus tam bi ma ñëwee ba léegi boobu fekk na ma dagg sa tissu ba pare. Mais ak délestage yeeg yooyu, courant bi coupé, loolu moo tax. Mais xam nga ne yow maa ngi ci yow.
Ma ne la courant dafa coupé.
Waaw.
Dagg nga yére ba pare. Delloo ma ko, jox ma sama xaalis.
Non, bul defee noonu.
Ñëw naa fi keroog nga wax loo ma ba ma mer. Instant yi sama put bi wow na ko ñaw boo xam ne def na fi 3 mois mënu fexe ba pare, duma ko nangu.
Man
Jox ma sama yére damay dem.
yow xam nga 3 mois yooyu yëpp dama ci teg laay dëkk.
Rang bi ma fi fekk nii yëpp mënu ma koo xaar.
3 mois yooyu yëpp ay dëkk rek laa ci am.
Yëngatul.
Jàpp ci rek, yow xam nga ne man yaay sama nit.
Mënu ma cee jàpp, mënu ma cee jàpp, gaawal, maa yaakaar.
Waaw.
jox ma sama yére yow.
Oui, ma
3 semaines,
Yow de yaa yey dem, yow
xaar maa ngi la ko nga kii.
3 semaines laa fi
Xaar maa ngi la
yaa yey dem.
ñëw, mënoo fexe ba ñëw sama ñëw, bàyyi ma
ko.
Ma trois ama trois mois la fi def.
dem.
Yëngu ma ne la boo ko daggee jox ma, boo ko daggu jox ma ak sama xaalis.
Xam nga ne lii mi ngi nii mën na laa seede.
Na gaaw, man ak yow tey ba ñu ma ci ba ici repose bi yóbbu na nga yëngatu.
Man yow xam sama nijaay gaañu fi bëgg dem moo njaay ah.
Reyati sa maam, reyati sa maam, reyati sa nijaay, reyati sa tànk.
Ma nekk ci, ma nekk ci pareeguma fi may waxee, fi may wax noonu.
Dama ne sama yére nang ma ko jox ak sama xaalis.
Waaw, léegi xool dama la ñaan. Léegi tey jii maa ngi leen loxo mu jeex tàkk, voilà.
Toogal.
Moom du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ey, yàlla na ko Yàlla teral.
Xam waa ji lu sa problème? Xam nga sànq laajoon naa waaw yow kii su ma ne ko sama nijaay daa dee doo dëggal appuyé ah nga ne ngam mel ni ku tiit sa temps. Yow waxal wax naa la kii sama nijaay daa dee kon nen damaa waaye ñu koy dëgg ba cee sonn nangam sax ñu doon atelier bi, mais yow léegi nii nga bëgg a nekk.
Fan yii nga rëy dafa bëri kat.
Yow lu seyoon ci ñi may rey maay rey wala malaaka bay rey Yàlla ko yónni. Yow su ma reyee suulal.
Ouzin Blay jub na moom, yàlla na ko Yàlla teral. Waaw waaw.